Boole leen ci manifestant yi, daal ne ay manifestant lañ. Am na koo xamante ne Sénégal moo tax ñu jàpp la. Am koo xam ne dafa takk drapeau vert jaune rouge, ñu ne ko yow li nga takk moo tax ñu jàpp la. Am koo xamante ne Xaadim Fay, nga xamante ne maçon la, ñu jox ko santé mu koy liggéey, ànd ak doomam wàcc, ñu jàpp ko, jàppaale doom ji. Te Xaadim Fay moom bañ koy jàpp dafa amoon ngénte, te ngénte li ci biir, maanaam ci biir détention bi foofu la ko ngénte, maanaam foofu noonu la ko ngénte li fekk. Ngeen xamante ne Xaadim moom bàyyam da doon misère loolu, di naqarlu loolu ba xëy daal di faatu, muy Mamadou Faye. Te ni papam faatoo noonu, noonu la ko ñaan Baara Sëy papa moom tamit, yaayam tamit noonu la misère jàpp gi leen jàpp, tooñ leen ba xëy daal di faatu. Noonu mu amee ci Baara moom, noonu la amee ci ku ñaan Maam Góor Cuun, noonu la amee ci tamit ku ñaan maanaam. Kon Macky Sall, li mu teg ñooñu xol bu naqari boobu, li mu teg wajur yi, li mu teg ñi nga xamante ne maanaam ay jege lañ, ñaar lañ, ay xarit lañ, àq jooju yàlla na ko dal. Àq jooju mu teg bépp Sénégal boo xamante ne dangaa ñëw, sa yoon nekku ci, ñu jàpp la ne da ngay manifester, te la fa 8 mois, àq jooju Macky Sall yàlla na ko dal. Kon damay wax ne xale yooyu ñu jàpp, nañ leen bàyyi, defuñu dara, dañ leen a tooñ ba noppi tëye leen ci loo xamante ne amu leen. Te ñooñu Touba lañ dëkk, ñii dëkk Mbàkke, ñu nekk ay doomi Touba, nekk doomi Mbàkke. Kon loolu lépp day firndeel ne Macky Sall li mu doon wane rek ci diggante Touba, digganteem ak Touba, mooy moom bëggul waa Touba. Ndax bu mënee jàpp ndawi Touba tëj, jàppi sones Touba yi tëj, te ba tey ji dégguñu kenn ku ci wax, kon loolu ñaaw na trop. Te ñi jàpp ci ay détenus bari na, te ku ci nekk maanaam am nga sëriñ. Kon damay lancer rek sëriñ si nañu wax ak Macky Sall ñu bàyyi xale yi, parce que xale yi fa ñu nekk sonn nañ te it jaaxle nañ loolu tamit de, te ku leen fa wàllu te ñu jël. Te man damaa teg sama loxo ci kaamil waat ne defuñu dara. Kon nag am na loo xamante ne day bëgg metti. Bi may commencé di sant, damaa fàttee sant, xam nga. Xel rek maanaam dafa mënta matale ñëpp, waaye su ma nee Sénégal yi rek, parce que patriote yi rek ñoom ñooy maanaam Sénégal yi, ndax Pastef bu Touba ak bu Mbacké, wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool. Diaspora bi ñoom ñëpp dañoo jàpp ci xeex bi ba nga xamante ne lii am na. Kon bu lii amee tamit jar na tamit ñu sant leen ñoom ñëpp. Kon tey jii mu am loo xamante ne maanaam dama ko bëgg a leeral, ndax bi mooy sama ñett yoon ñu may mandat dépôt, te mandat dépôt yi dara warul ko lu dul ak tooñ. Ndax bi ñu may njëkk a jàpp, Marième Faye Sall laa porté woon plainte, maanaam CREI yi sama loxo lu preuve bu leer, mu nekk ab sàcc bu mag nag. Ma plainte ko, plainte boobu nag jóg, ñu proposé ma xaalis bu ne, ne ma pour naa dindi plainte bi, ñu jox ma xaalis bi, ma lànk. Ñu proposé ne ma naa exilé wu dem Angleterre 2 at, ma taxaw ma ne noonu su même bu may dee sama réew lay dee. Ñu ne ma kon Marième Faye nee na day xeex ak yow. Bi ne maa day xeex ak yow, 15 jours lañ ci teg, ñu naan may jàpp ci dossier boo xamante ne ba muy xew sax man maanaam fekk ma Tuuba. Ñu ne man maa ko def, jàpp ma, tëj ma ci 8 mois, yóbbu ma chambre criminelle, daan may àtte, daan may setal. Xool leen boobu toon ki nga 8 mois moo rek àtte ko, da koy setal. Beneen bi ma jàppaat mooy affaire élection yi, ñu ne man maa yàq bureau yi, te loolu lépp dara amu ci. Bañ may àtte sax, ñu doon àtte ñoom ñoo demandé ne nañ ma setal, daan ma ci tëjaat 4 mois, daan may bàyyi. Bii tamit noonu, ñu ñëw tëjaat la 7 mois, xëy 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 daal lay bàyyi. Kon bis naka tey damaa jël ndogal pour porte plainte état bu maanaam Sénégal, parce que lii moom day dakk. Jàpp bu la neexee tëj, bu la neexee bàyyi, lii moom dootuma ko nangoot sama àdduna. Wala bu ñu may jàppati dina demee neneen. Kon nag yéen ñi ñu yebal naa leen dañ leen jàppi maanaam Assane Mbacké bay boo nag ngeen xoolaat bu baax a baax a baax déedéet, parce que su boobaa moom leneen leneen la ñuy wax. Ki nga xamante ne nag mooy Sidna Ousmane Sonko, fu ñu jaar, parce que ñun mooy sunu candidat, mooy sunu leader, te it ci politique tamit moom lañ ci àndal, ci gëm-gëm ak engagement ak ci lépp. Kon man ma jàpp ne Ousmane Sonko bu duggee kaso, Bëgg Sénégal moom moo tax bu duggee kaso, xeexal am réewam moom moo tax. Kon man ma jàpp ne ñun Sénégal yi war nañ ko mën a delloowaat loolu. Te ni ñu ko koy delloowaatee leen rek la, muy taxaw résister, xeex. Loolu rek mooy tax Ousmane Sonko libre. Te xeex boobu nag maa ngi ci woo bépp Sénégalais, di ci woo bépp patriote, ñu taxaw xeex pour Ousmane Sonko génn ci réew mi. Parce que Ousmane Sonko dañ ko war a génne kaso ak lu mën a xew. Te loolu leen mën ñu ko may lu dul suñu force, suñu doole, ñu ànd booloo nekk benn, woote ay marche, woote ay manifestation, fexe ba tànqal Macky Sall ci réew mi, fu muy dem fu ne, ak ci diaspora ak fépp fu mu dem dégg fi turu Ousmane Sonko. Loolu rek moo mën a tax xañ Macky Sall jàmm ba mu bàyyi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag moom dina ko bàyyi ci nii wala ci ne, wala boog man dinaa xeex ba Ousmane Sonko génn, wala ma xeex ba fekk ko ci biir maanaam kaso ba. Te lépp lu mu laaj nag dinaa ko def. Bu leen neexee nag nañ ñëw jàpp yóbbu, waaye lii moom man maa leen ko wax. Na ma taxawoon ci xeexu Abdou Karim Wade di xeexal PDS, lu ko raw dinaa taxawee ci xeexu Ousmane Sonko, taxaw xeex ba mu génn kaso, wala ma taxaw xeex ba daal fekk ci biir. Ma xantewoo pour ëllëg nga ne ba ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko sonal ci nguuru Macky Sall, nguuru dictateur Macky Sall, man taxawoon naa wala sama doom taxawoon na wala sama sët taxawoon na doon xeex pour liberté Ousmane Sonko. Kon kaso bii du dara, maanaam bu leen kenn tiital ci ay kaso ay léegi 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 lii, parce que kaso moom maanaam moo ëpp sax sécurité maanaam biti bi. Kon nag bu fekkente ne ñoom liñ jël arme muy seen arme muy kaso def ko arme di ko xeexe, man Assane Mbacké man moom laa gën a ñeme, parce que ku jaar ci daara jaar fu metti kaso du la jaaxal. Kon nag maa ngi ci woo bépp Sénégalais, di ci woo bépp patriote, dinañ jóg taxaw xeex jàmmarloo ak Macky Sall, ndax nguur gii fi nekk dañoo sonal. Képp kuy Sénégal ak ku mën a doon, bu la laalul laal na sa mbokk wala sa xarit wala sa jegeñaar wala sa waajur. Te lii fi am ni mosu fee am. Ñu arrêté, parce que fu mu laal mu nooy, fu mu laal mu nooy, bu yàggee dictateur la fi installé, te loolu mi ngi ko fi commencé di installé. Kon nag loolu ñun ñoo ko war a mën a bañ. Kon nag maa ngi leen ci woo yéen Sénégal yëpp, ñaari date yoo xamante ne woote naa ko pour rassemblement. Benn bi xale Mbàkke yi ñu jàpp ak xale Touba yi ñu jàpp le 20 octobre. Maa ngi woo képp kuy mbokk wala ngay ndey wala ngay bàyyi wala ngay wéy wala ngay loo mën a doon nekk xarit wala nga xame, maa ngi lay woo Mbàkke ñu def marche pacifique boo xamante ne dinañ wane ne doomi Touba lañ jàpp, doomi Mbàkke lañ jàpp. Ndax ñee nekk ci kaso ba ñun ñoo leen mën a dimbale, ñoo leen mën a xeexal. Waaye bu ñu leen bàyyee noonu rek, faale wuñu leen, woowuñu leen wala lijjantiwuñu leen, su boobaa tamit mën naa métti ci ñoom, métti seen wajur. Te seen wajur yi sonn nañ de, ndax ajuma li ñuy daj di dem di visiter ji, dëgg dagg dagg paas fii ba Njaareem, te ni dëkk bi méttee. Kenn waxul loolu nag mi ngi bëgg a ëpp. Ay doomi Tuubaa lañ nag de, ay doomi Tuubaa lañ. Nañu taxaw seen xeex pour ñu am seen liberté. Kon loolu maa ngi ci woo ñëpp. Bi ci des mooy le 3 novembre tamit maa ngi woo Sénégalais yëpp place de Obélisque pour ñu def grand rassemblement bu mag, wan Macky Sall ne ko Ousmane Sonko mi nga jàpp bàyyi ko, détenu politique yi nga jàpp bàyyi leen. Te détenu yi buñ ci tuddee ku ci mel ne Bassirou Diomaye Faye, tudd ku ci mel ne Fadilou Keita, tudd ku ci mel ne Abdou Sylla. Abdou Sylla ñaata at ak ñaata weer, at ak ñetti weer ak yu topp.
Un an 5 mois.
Waaw, un an 5 mois Abdou Sylla ñu tëj ko ci kaso bi, te loo xamante ne ay fen ak tappale dong la. Boobu ba léegi mu nekk ci kaso bi ñu koy seetaan, loolu nag ëpp na. Kon libération Abdou Sylla moom lu ñu ñor la, te dinañ taxaw xeex Abdou Sylla ak Fadilou Keita ak Bassirou Diomaye moom. Waaw, tëj ko, tëj bi yemuñu ci de, waaye dañoo dem toj palaasam di ko mettital, di ko xorñooñal, parce que tëj la kaso di dem di yàq sa alal, loolu maam ëpp na. Kon ku ci mel ne Mame Pathé, Toussaint Manga, su ma leen limee rek maanaam ak Diop Taïf ak Omar Bamba Diop, surtout Omar Bamba Diop. Omar Bamba Diop nga xamante ne moom doomu daara la. Kon Omar Bamba Diop tamit war nañ ko mën bàyyi, parce que kaso ba la fa moom tamit ci biir otoom lañ ko fekk daf koy jàpp. Kon ku ci mel ne Omar Bamba Diop moom tamit nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee. Kon daal ñooñu ñëpp ma tudd, ñaanuma Yàlla nag balaa le 3 ñu nekk fa, mais daal le 3 maa ngi ñëw woo ñëpp, képp kuy sénégalais, képp kuy patriote, képp ku bëgg réew mi, nga ñëw place Obélisque, ñu marche, marche boo xam ne dañ woon Macky Sall ne ko arrêté li ngay def, dara du ci dëgg, dara du ci yoon.
Tey Ousmane Sonko nga ànd ak moom am dara, xëy suba daal koy war moom yomb na lool. Ndax am na ñoo xamante ne ginnaaw Yàlla bu ñu nekkee maire wala ñu nekk ay député wala ñu nekk leneen, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moom moo tax. Pourtant le 13 juin.